Te su la neexoon ma ñëw ci soirée bi nga ni leen tee leen diaspora moom ndax fu ne lay dem, waaye defoo loolu. Jóoba jub ak Aarona Roqay Jaay, yaa bëri jom, yaa bëri personnalité, di bëri rek bàyyi waaye fulla ak fayda borom. Xam nga dama la fekkee fii nga taxaw ngay def avant première, xew yi ñëwagul, sa ndey ñëw, sa baay ñëw, say mbokk ñëw, di nga dégg lu baax ndax def kat nga. Waa Tamba, ça va?
Comment tu vas?
Ak Sidi lépp li ma naan xëtee mbokkum pitax. Kii Jomaay Fay dina woon kenn ku ci nekk fa nga dëkk ñibbi fa, moog Sidi Diop ay bokkub kaar, ndax ñoom ñaara bokkul lépp. Muy ko baax, muy ko yaatal nag, muy koo xam ni saa bu ñëwee kër Sidi dañuy yaatal, di ñuy dimbali, di ñuy jàppale. Te mënoon naa ñëw tëj Sidi ni ko xale yi ku lay seet nekkoo fi, ku lay woo fayal sa téléphone, waaye deful loolu. Bi mu dikkee daa yokk waaye wàññiwul. Muy ko baax, muy Mami Diop.
Alors Mami ñëw.
Nuyu naa leen.
Bis bi nga xam ne moom la sa frère tey dëgmal, muy war a fas yéene takk soxna. Tey lan nga ressenti ak nga gisee nit ñi déjà que bis bi ak
Waa, kontaan rek, dama cee kontaan trop, sant Yàlla, di ko ñaanal sëy bu barke, Yàlla may ko ci njaboot bu barke. Da koo mérité te lu jot yomb, dafa jot rek moo tax mu yomb.
Alors bu ñu ñëw tuuti aussi sa diggante ki nga xam ne moo di Sidi. Sénégalais yu bëri nee naa la, comme ni ma ko waxee sànq, dañ leen doon jaawale, dañoo foogoon ni sax da ngeen a nekkoon comme entre relation wala dara. Alors que sa rakk la, comme sa mag la di moins. Ngeen am benn entente boo xam ne sénégalais yi dañ leen doon ñeewantal, dañuy gis tout le temps ngeen di nekk di kaf, di fo, di ree. Lan moo la may loolu sa diggante ak
Loolu moom la, parce que moom mooy mag. Su ma yemale woon rek ma yem, su ma ne woon fii ngay yem, fii laay yem ak moom, sekk ak moom lu ma sant ma def, ndax mooy kilifa. Waxam jëfee ndigal rek, tey wax rek ñu def. Mais moom moo yaatal boppam, moom moo oyof, def ma ni moromam, di kaf ak man, di reetaan ak man, def ma yaayam, def ma léppam. Lu ma doon tamit moom la. Lu ñu ne Mami Diop rek Sidi la, moo ko def ci man, parce que moo ma yar. Fulla bi, fayda bi, jombeeg lépp moo ko def ci man. Lépp nu ma mel rek moom la, ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak samay ñaari waajur, lépp moom laa koy sante, parce que nag mooy sama mag. Su defoon ni yeneen mag yi am fu mu yem ak man, foofu la ñuy yem, ndax mag yi tey ñu ngi fi di torturer seen rakk yi, waaye man torturer wu ma. Man Sidi ma jël, def ma kilifa, def ma responsable, teg ma ci wetam. Sidi xamul daray këram, Sidi xamul dara, loo wax mu ne mami, lépp mu ne mami. Loolu daf maa yokk fit.
Loolu maa ci xam dara. Barki Démo Njaay dañoo nekk studio di répété. Ku xam géwal xam ko xaalis. Sidi war maa jox sobob xaalis, war ma koo may. Daani man da yoruma liquide fii ma taxaw diaspora, waaye daani nii allo Mami Diop, diaspora yi noonu di ñëw ci kër gi. Booba moom doo nga fi ne ci kër gi. Sidi ni ma sama kër du ma fa yebal kenn, du ma fa nekkul, ndax Mami jigéen la. Waaye yow ñi ma naa la, yow diaspora mën naa laa yebal sama kër, demal ca Mami Diop, boole naa la ak moom, na la jox xaalis. Bi ma dikkee moom mii moo ma ko jox, te su ko neexoon wàññi xaalis ba daani Sidi temps la ma boole ak yow. Te Sidi, est-ce que xam nga ne xamul li nekk ci compte bancaire am?
Ah bon?
Sidi yorul carte bancaire am, Sidi amul Wave, Sidi amul Orange Money. Ku koy Orange Money baa nga koy Wave baa nga koy viré xaalis, ci kii nga koy jaar. Ah, maa xam. Sidi amul Wave, amul Orange Money, amul lenn, amul Yash, amul dara. Kii moo yor lépp Sidi. Kii tey Sidi du la waroon jox 1 milliard, Mami Diop mii la koy jox. Mami Diop du la ko joxul, kenn du la ko jox. Li nga wax nag moo tax may dëggal loolu. Kii yor lépp Sidi. Balaa kenn laal Sidi nag, ci kii ngay njëkk, ndax du dee dem Paris kii lay àndal, du dee dem tournée internationale kii lay àndal. Sarbet bi Sidi di fompoo sax, du fompoo ba pare kii tee dugal ci saagam. Biteel bi Sidi di naane du wayee ba sonn ba tas, kii jël tëj dugal ci poosam. Kii moo yor lépp Sidi, muy ko baax nag.
Kon mu ngi jàppale magam.
Luy loolu, kii daa yem ci jàppale magam rek. Ku yor lépp Sidi, kooku yemoo ci jàppale mag, ndax ku la ñee du la dolli.
Loolu moom
Su ko neexoon mu ni sama mag star la, sama mag am na ci réew mi dara, du doon chef de réew mi day am cëram. Waaye moom ñeewul magam ci dara, daa xam ni xëttee mbokkam fi tax ñoom ñaar bokku ndey ak baay, yàqul dara Sidi. Te fa ko Sidi dëj foofu rek fa la ne. Moom mami mi, moom mami mii fa ko Sidi dëj foofu rek fa la ne.
Kon nag waajal bi sa moom tamit ñu làng ko.
Kii ay waay, kii bis bu ñu koy làngal fii ci réew mi, Mami Diop mii, bis bu ñu koy làngal boobaa, ku amoon xew ci suur ba na nga ko pause, na nga ko arrière sur lendemain wala après sur lendemain. Kii moom la ñëpp di waaj ab bisam, Yàlla na ko Yàlla may bisu jàmm. Ku ko takk di nga am soxna su baax, ndax lépp lu ñu wut ci jigéen mi ngi ci moom.
Di lim taxaw a tax de, man ginaaru kenn nenu ma. Man du ma ne kenn maa ngi gis Yàlla te gisuma Yàlla. Yàlla du ma ko gisoon, saa soxlay bopp laa koy wax, du ma ko waxee kenn. Waaye kii ku ko takk, bàkki Serigne Touba, di nga am soxna su baax. Dal na, yaru na, yaatu na, mën naa tatakal doomu aadama. Yàlla nga yeggale ci sago doxalal man.
Man xam naa dernier mot lay doon, ku ne xam ne mënoo wax. Mais boo ñu doon décrire Sidi, li ma laaj kii léegi rek, kan mooy Sidi?
Sidi Baye Fall la. Nit ku oyof. Man Sidi dafa oyof ba jaaxal ma, man mi bokk ak moom. Sidi Baye Fall la, Sidi dafa oyof, Sidi deful dara muy dara. Lépp lu nit bëgg ci àdduna, loo ko gën a bëgg mu bàyyee la ko. Lu nit di xëccoo ci àdduna, Sidi bëggul loolu. Sidi du tëdd sax ci kaw lal. Sidi foo ko fekk mu ngi lal mbàjjoom di wut fu muy tëdd, xëccoowul dara. Lu nit ñi jël rëyal ko, Sidi rëyalu ko. Lu sonal nit ñi tey sonalu Sidi. Du alalu àdduna, du dara. Parce que alal dafa sax ci xol. Tey mënu bokk ndey ak baay, tey bokk tëdd ci néeg rek la, boo yeewu ku nekk dem sa yoon. Mënu na ba jot alalam ne du ma ko jox sama rakk, du ma ko dénk sama rakk. Waaye Sidi léppam sama loxo la ko teg. Moo tax lu ma koy wax rek ne ko damay am jom ba dee, ndax li nga ma def moom moo ma ko def. Nit ku oyof, nit ko xam ne diisalu dara, xamul xaalisam lu mu am ak lu mu ñàkk, moom xamu ko. Mu ngi ci Mami Diop, moom jeex, moom pare na ci. Moom bu tëddee nelaw na, pour moom lépp ok.
Mais responsabilité boobu mu la dékk, gis nañ ci nit boo ko nit ndey ak baay te cër boobu mu jox ko.
Déedéet.
Ñu gis ne cër boobu mu jox la ko ba pare toog di la seetaan. Yow tey lan nga fas yéene taxaw taxawaay bi nga xam ne?
Am jom ba dee, damay am jom ba dee. Bu ne waaw ma ne waaw, bu ne déet ma ne déet. Lu mu bëgg laa bëgg, lu mu bëggul bëgguma. Ku mu xuloo ma xuloo ak yow, ku mu bàyyi ma bàyyi la, ku mu jubool ma jubóog yow. Noonu la ñuy ànd.
Wax nga ma léegi ne la Sidi takkal na la wujju. Est-ce que pare nga pour defante? Pare nga tey pour wujjee tey? Ku ne xam na nag aaw bi la takkal.
Waaw, ma nekk aawo ñu takkal ma wujju. Waaw, mais damaa kontaan. Ku ñu takkal wujju mu kontaan moom, man rek la.
Kii Kii soxna Sidi du jëm ndayam la.
Damaa kontaan, waaw. Parce que
Kii Sidee baayam. Soxna Sidi, kii du wujjëm. Kii doomi Sidi la, kon doomi soxna Sidi la. Waaye sa tubarkàlla, barki dee moo njaay bi ma fi ñëw, am lu ñu doon waxtaane, maa ngi moom ak Sidi, ba añ ba am benn maire bu ñu woo ca Pikine, ñu ciy waxtaan. Bi mu dikkee dana ma dama kontaan, bi ma dikkee dana ma dama kontaan. Ma ne ko mami lan la? Mu ne ma Sidi day am soxna. Te kenn ku ci nekk xam nga ni artiste dafa metti. Ñoom ñi bokk ci njabootu artiste, ñoom li ñu dund ak li ñu gis xam nañ ko. Loolu dafa metti te artiste bokk ak moom ak di ko fréquenté dafa sensible. Waaye moom sa tubaarkàlla macha Allah, ñu ngi ñaan Yàlla na dund bay defalaat bisu jàmm Sidi Diop ci barkeb Sidi naa Muhammad. Kii Sidi baayam la, kon soxna Sidi ndeyam la.
Jërëjëf. Lan ngay tëjee suba? Daanaka xale yi nee nañ réew mi dina yëngu.
Waaw, dina yëngu moom. Ñu ngi leen di jox rendez-vous suba incha Allah. Ngeen ñëw, réew mi day yëngu.
Da ngeen a war a wàcc réew mi.
Non, suba dañuy oyofal nag le 13. 13 dañuy daane réew mi, waaw. Waaw, suba dañuy kii rek. Suba dañuy oyofal rek.
Alors, merci beaucoup.
Ok, merci.